Leen way dëddu fil maxaali ca kawe ya. Mu ne ko wan nga gannaaw àddunaak taaru àddunaak lépp lu bokkut ak Yàlla, waaye day da nga daal dëgmal rek Yàlla ak lépp luy maye ngërëmul Yàlla ak lépp luy maye daraja fa Yàlla sa boroom. Maa xayyara soppiwut al bu'du sori ga shay'an dara min fadailikum ci seeni ngëneel. Xaalaaka si yaari mbir si yaani ñaari wa yemoo lañu fii qurbin ci ak jege wa ibhaadin ak soril. Mu ne ko yow sa jege ak sa sori benn la, foo toll rek yaa ngi ci lu baax, Yàlla di la sotti ay ngëneelam, di la sotti xéewalam ak teraangaam. Kon sa jege ak sa sori yépp benn la. Yes daadu dana dolliku kullu makaanin bépp barab tanziloona bu ba ngeen wàcc bi ci moom min birrikum ci seen njekk wa ayaadikum ak seeni xéewal bi musdaadin ci ndolleen. Ñu xoolaat ba xam musdaad da ko indi muy masdar, xam tëggi tëggu isma fon la tam jublu ci masdar, xëy na mu doon loolu. Mu ne ko barab boo wàcc rek day dal fa wàcc sa njekk, wàcc fa say xéewal. Barab boo wàcc daal ku fa ñëw rek xam ne fii Ahmadou Bamba wàccoon na fi, ndax la nga fay wàccaale ci ay xéewal ki njekk ki ngëneel. Te barab boobee day sax di dolliku rek, loolee nga fa bàyyi dafay sax di dolliku waaye du wàññi ko. Annaasu nit ña an ka walis yow bi waadin nekk nañ ci aw xur, yuhraona wow def na leen gaawale ba daañu leen gaawaloo mel ne ku ñu bëmax teyetuñ ko bi ca moom. La neexee njëkk wax bi waadi yuhraona bihi door a firi xanka. Wa anta te yow fii waadi nekk nga ci aw xur xan xaali haadan naasi walis mbirum yi lay nit. Dane ko yaa ngi ci xur wi, nit ñaa nga ca xur wa ca des. Day wax rek sëñ bi ni mu wóoteeg nit ñi. Sëñ bi dëgmal Yàlla, léppam di Yàlla, nit ñi moom dëgmal àdduna, seen lépp di àdduna. Ne ko daa mel ne kon yaa nga ci xur wee, nit ñi nekk ci xur wee, bokkul ak nit ñi fu ngeen nekk. Man kaana ku nekk mustaxilan di aji soxlawoo bil maali ci alal wal awlaadi ak i doom, fa mustaxal te yow day soxlawoo bi am waalin ci ay alal wa awlaadin ak i doom. Xawma kuy def yitteem ci alal ak doom rek day fàtte Yàlla, waaye yow day dangaa dëgmal Yàlla, wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla. Yàlla daal lay defaral nag sa lépp muy sa alal ak say doom, waaye yow mës laa geesu alal mbaa doom. Haadin aji gindee nga ilal xëyri jëm ci aw yiw, mahdiyun te ku ñu gindi, wala sta te déet yow bi mahdiyin ngay ku ñu jubal, wala haadin te doo aji jubale ilaa sublil xabihi jëm ci yooni aji bon ja. Ne ko Yàllaa la baaxe, awale la ci yoonu njub ak yoonu mbaax, def la itam ngay royteef di wommat nit ñi jëmale ci njub googee ak mbaax googee ak ngërëmul Yàlla. Waaye yow doo jëmm joo xam ne dañuy yàqoo fi yow, dangaa defaru tey defare, waaye kenn du yàqoo fi sag ron. Tan xaadu da nga wommatu li sunna te jëm ci sunna sa albaydaay say aji weex, maanaam say aji leer, muttabihan mbir ngay aji topp ko. Wala sta te déet yow bi mun xaadin ngay aji wommatu li sunnati jëm ci sunna sa asua say aji bon. Foo tollu yaa ngi wommatu Aw ci yoonu sunna doo ko wàcc mukk, te di ca awale itam jaam Yàlla yi Yàlla nar ci ñoom texe ëllëg. Waaye yow doo ko ñi bone fi yow, doo ko ñi nekk fi yow di wàcc sunnaaka aw ca safaan ba. Wax yow moom xasida googu tawilatun aji gudd la, maanaam xasida gi yëmut foofu, da caayam foofu rek moom mi taalif. Wa min zalika bokk na ci loolee qawluhu fii aydan la in kaana giñ naa ne bu nekkee alfi'lu jëf ja wal qawlu ak wax ja min ko tukkee ci yow tayyiban di aji teey, wa qawluka te sa wax itam yu saxahu def na ko wérale bil fi'l ci jëf aljamil yi aji rafet, wa tansaxu te ngay laabiire jaahidan mbir ngay aji farlu lil xaaliqi ngir aji bind ji aljabbaari kay ab nataakon, wa tansaxu te ngay laabiire lil xalqi ñeel mbindeef yi fii daatil muhaymini ci jëmmi Yàlla mi aji seere lépp. Walam taltafit mësulaa geestu fi sayri ca dox ba xayran lu dul Yàlla, walam desal te mësulaa dañ taraa di gis ne anna zikrallaahi naka turu Yàlla ala moo gën a kawe wa arjaxute moo gën a lëng. Kon nga firee ko walam taltafit te it mësulaa geestu, nga xam ne mi ngi ataf ba tey wax bi daanoogut. Wa tasmahu te ngay tabe bil xayraati ci yiw ya xaysu taya mamat fu jublu rek rikaabu ko say gëléem mbaa say warukaay fii kullil anaami ci mboolem mbindeef yi, wa tanfaxu te ngay maye. Faqad tibtum, faqad tibtumoo ndax weewi tey ngeen jëxëran ci lu bir, wa tibtum te ngeen teey sariratan ci mbóot muy ci biir, wa kullu inaayin te lépp ndab yar saxu dana seebe bill si ca la nga xam ne fii nekk na ci moom. Ba tey Cheikh Sidiya moo ne Sëñ Tuubaa ni nga mel say jëf ak say wax lépp teey te sell, loo wax ba àgg ci jëf, jëf ji gën a rafet wax ja. Ba addis ba ne itam diine day mooy laabiire, ñu laaj ko mu wax laabiire gi ni mu yaatoo, am laabiire gu dellu ci jëmmi Yàlla ci boppam, jaar ci Alxuraan ba agsi ci laabiire mboolem jullit ñi. Yow day xeeti laabiire yooyee addis bi wax yëpp yëpp da nga caa taxaw ba matale yëpp yëpp, mësoo geesu dara lu may Yàlla, danga dox rek jëm ci Yàlla te mës laa geesu lu may Yàlla, xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Mu ne ko nii day la sa mbir demee, la ko waral nag mooy dangaa teey ci biir ak ci bitti, dangaa sell ci biir ak ci bitti, dangaa mat ci biir ak bitti. Sa sellu biir ak sa teewu biir moo tax lépp lu bàyyi ko ci yow ci wax ak jëf doon lu teeye teey, doon lu sell sell, ndax ndab lu nekk bu dee seet la nekkoon ca biiram rek moo cay seebe. Wa qaala fihi aydan liyahnika na la ndokkeel wuddun cofeel saraagoog rañaan na fii quluubil waraa ci xoli mbindéef yi, wa kawnu ko ak sag nekk mu yassaran di ko yombalal lil xayraati ñeel yiw ya turan mboole seen. Ba tey Cheikh Sidiya moo ne Sëñ Tuubaa ne sa xol sedd ci li la Yàlla defal xoli mbindéef yépp mbaa bokk xoli mboolem ñi nar a texe sopp la ba tëyatuñ ko. Quluubu jumlati allazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu.
Mu ne ko it na sa xol sedd ci def gi la Yàlla def ngay buntu bi yiw, dalaa yombalal lépp li aw yiw, def la ngay buntu mboolem yiw yi. Ku bëgg aw yiw rek bu ñëwee ci yow daal di koy am. Taqaa sarat gàtt na al aqraanu maasiya duuna madaakumoo ci dul seenum lef. Wa at xabahum te sonal leen maa la nga xam ne taf xaloon da ngeen ko def fa axsarate mu lottal leen. Mu ne ko ñuy nuru say maas da nga leen raw raw goo xam ne mënuñu laa séen, ba far nañ xam ne dàcc nañu, jéematuñ laa séen sax. Sa jëf lu la Yàlla jagleel la yow rekk ko man, sa wax lu la Yàlla jagleel la yow rekk ko man, say mbir lu la Yàlla jagleel la yow rekk ko amee. Wa ma silta mës laa deñ tasri di rañaan fil maali ci kawe ya, wa taxtadi te ngay xëy, wa yaxmadu te faaw mu sant man ka nga xam ne sara rañaan na inda sofi fa suba ga masraahu rañaanam ma. Muy junjaat lii ba nga weesoon ci gannaaw xinda sabaahi yaxmadul qawmu sura. Dane ko mës laa dañ mukk di xëy ak gont ak rañaan jëm ci Yàlla ak lu Yàlla gërëm rek ak lu lay jëmale kaw. Waaye nag ku sonn jariñu, moo tax nga jariñoo nii. Wa maakaana nekkut man koo xam ne rabbul anaami buuru mbindeef yi waliyuhoo mooy kilifaam, wa maxdumuhoo te ka muy liggéeyal xayrul anaami mooy ngën ji mbindeef yi, kooku mënta nekk li yax sara di perte. Li yax sara moo topp ci wa maakaana, laam googu mooy laamul juhoodi. Mu ne ko ni nga mel def Yàlla muy sa boroom, Yàlla nangu laa def nga di ab jaamam bu mu gërëm. Ni nga defit def yonante bi muy sa jëwriñ nga di ko liggéeyal te mu nangul la fal la ngay jëwriñam, ku mel ne yow texe tey ak ëllëg jariñu, tey jariñu tey ak ëllëg rek moo la mën a dal, leneen mënu laa dal lu niroog perte du la xeeñ. Walaysa lazi déet ka nga xam ne lam yasri jëndut uxraahu alaxiraam tarfatan ci lu tol ne xefu bët bi xaajilatin ci àdduna daf naa ñu day jeex sarixan ci lu gaaw kama nekki koo xam ne chara jënd na. Li ëpp ci nit ñi dañoo jaay seen alaxira jëndi àdduna, muy àdduna dàqal leen ñu yàkkamti jàpp àdduna bàyyi alaxira. Yow nag nga jaay àdduna ñu jox la alaxira muy sa njëkk. Kon ku deful li nga def mënta mel ne yow. Muhibbuka sa aji sopp kaana nekk na faaw mubashiran di ku ñuy bégal bi sarraay ci mbékk. Wa mu'diika sa aji nama lor kaana nekk na mubashiran di ku ñu bégal bi di ku ñu xupp bi darraay ci lor. Janaabu ko sag wàll mahfuuzul janaabi lu ñu wattu ak wet la. Wa innahu te naka moom a'azzu moo gën a tedd wa ahmaate moo gën a aaru min ximaa asadi shara ci kaaraangel gayndey ashara. Ashara day barab mawdihun tunsabu ilayhil usdu yuqaalu li shujhaan maa hum illa usudu shara. Mu ne sëriñ bi yow day ku la sopp na xam ne mbégte ak jàmm ak texe rek la ko Yàlla defal faaw faaw. Ku la bañ la jéem a lor nag moom na xam ne lor ji ci moom lay dellu si, mu taqoo alkande ak toskare tey ak ëllëg. Yàlla la sàmm, sàmmal la sa wet.
Ni mu la sàmmal sa wet tax na sa wet moo gën a aaru, moo gën a mucc kaaraangel gaynde. Gaynde daa raglu te ñeme ba barabam dañ koy moytoo ko waggar. Ne ko ni la Yàlla sàmmale sa wet nag tax na ñu lay wattoo ko waggar ba sax yow lañ gën a ragal ci gaynde. Fa boo rikta Yàlla na dolleef laa barkeelal aw laadan ci ay doom, wa boo rikta te Yàlla na dolleef laa barkeelal waalidan ci waajur, wa boo rikta ixwaanan ci ay mbokk, wa boo rikta maasharan ci mbooloo. Mu ne ko maa ngi lay ñaanal Yàlla mu saxoo laa sottil lépp luy xeetu barke ci sa jëmmi bopp ji, ci ñu la féete ci wàlluk waajur ak ñu la féete ci wàlluk doom ak ñu la féete ci wàlluk mbokk ak sa mbooloo mépp ak sa ñoom ñëpp rek, say taalibe, sa lépp daal Yàlla na ko Yàlla sax di dollee dolli barke. Ila xayri dalika jëm ci lu dul loolee. Walaw laa xawfu tatwil bul ko nag ragal a guddal la asbat naa kon nu saxal shay'an dara min muntaxabil ashhaari ci li ñu tànni wayya allati ya nga xam ne xiilat waxeef na leen fii ci moom sëriñ bi. Mu ne yi ma la indil mu bokk ci waxi Cheikh Sidi ci sëriñ bi, damaa yem foofu rek, waaye mën na maa yokk lu bare bare bari, waaye kon day gudd ba ëpp, bañ a guddal nag moo tax rek ma yem foofu de. Mën na maa dolli leneen lu bare bari ci waxi Cheikh Sidi sëriñ bi ak waxi ñeneen ñeneen ci waxkat yi bokk ci naar yi. Wa min shahamati hada cheikhi bokk na ci ñaw xolu bile sëriñ, kala ahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, wa gazarati maddatihi ak bari xam gu mu xam baat yeeg seeni cosaan, wa daxaamati qudwatihi ak réewub njàmbaaram ak cawarteem ak njaxlafam. Annahu naka moom kaana nekkoon na laayam dafa du ko tagg ahadun kenn minal akaabiri ci kilifa yi bi xasidatin ci ak xasida illaa wa ajaabahu ndara mu tontu ko bi uxraa ci geneen axsana bu gën a rafet min haa ca moom, wa yurattibu te muy toftale awwala abiyaati xasidatihi njëlbeenug bayiti xasidaam nga xalaa xuruufi aayatin ci arafi laaya sarihat ju di aj wóor fi dalika al garadi ci googee jublu allati ga nga xam ne yurid dana ko nam yuridu. Wa dalika loolee huwa moom aadatuhu mooy baaxam fi qasaaidihi ci ay qasaitam wa anzaamihi ak i wayam. Fa lam yaqul waxut munzu zamanin diir jamono xasidatun xasida wala nazman du caageenu way, wa in balaxa ak doonte jotoon na maa balaxa la mu jot mina tooli ci ak guddaay, illaa wakaana ndare mu nekk murattaban di lu ñu toftale xalaa xuruufi aayatin ci arafi laaya sarihatin judi aji wér fi dalika al maqsadi ci googee jublu. Wa haada te lii mimma day loo xam ne lam yusbaq masifute jiitu ilayhi jëm ci moom. Wa dalika loolee nag min bu'di xawrihi daa bokk ci sori xóot gu mu xóot ab xóotaayam fi jamihil funooni ci mboolem xeeti fànn yi al arabiyat yi ko jug arab. Fa innahu naka moom balaxa jot na fiiha ci fànni xam-xami arab yi xaddan ab dayo boo xam ne maa sami naa mas noo dégg ne annahu naka moom balaxahoo jot na ko ahadun kenn baaxda aqxaahil Arabi ci gannaaw arab ya nekkoon ay cosaan. Nga xoolaat aqxaax jamhu xuxin la, bi ne al xuxu wala al xuxaaxu niki karimun xuxun wala laimun xuxun wala xabdun xuxun, mooy lahu irqun asilun fil karami wal lu'mi wal ubudiya. Al xuxu mooy lu xóot cosaan ca loolee.
Ñu ko delloo ci teraanga muy kooko daa cosaanoo teraanga, ñu ko delloo ci coxor noonu, ñu ko delloo ci njaam noonu. Kaana nekkoon na yaqulu di wax alxasidata xasida ga, wala yafhamu te du dégg, maanaam du xam rek min haa ci xasida ga ahadun kenn kalimatan baat waahidatan bu di benn, wa in balax ak doonte jotoon na alxaayata dayo ba fi maarifati luxati ci xam luxa maxa muraaxaati muhassinaati shi'ri ànd ak sàmmonteeg mboolem yi rafetal way wa taxafuzi aku wattandiku min xuyubihi ci ay sikkam. Mu ne sëñ bi di ko Yàlla mayoon ci xam làmmiñu arab ci biir ak ci bitti, xam cosaani baat yeeg fañ jaar ak fañu taxawi, lu ko Yàlla jagleeloon rek la moom. Xoolal rek mu ne li ko Yàlla mayoon ci kilifa gu wax ci moom xasiida, ni ki Cheikh Saadu Abihi moomu, sëñ bi da koy tontoo ci xasiida goo xam ne day bokk ak googa baxru, bokk ab daaneel, te it li ci ëpp ay xasidaam da leen di tënke ci alquran, day jël laaya mbaa baat ci alquran topp nag xasidaam di jël benn benn arafi laaya ja mbaa loolee bokk ci alquran di ko def ci njëlbeenu xasida ga ba laaya ja jeex mbaa laaya ya jeex mbaa baati alquran yi jeex. Ni nga koy gisee ci xasidaam yu bare bare bari. Xool wala xadd karam naa bani aadam, laaya jooju moom la fab tàmbali arafu njëkk muy waaw ga, bayit ba njëkk ci xasida ga tàmbalee waaw, mu topp ko wéy nag ba ni xasida googu jeexee. Mu ne loolu nag àggoon na ci xasida yi muy tontoo kilifa yi sax noonu la koy def, jël ci alquran tënkee ca xasida googee muy tontoo kilifa ga wax xasida jëme ca moom. Dafa mel ni daal bu fekkee njëkki wu ko itam moom néewaan nga dégg kenn kuy ne daana ko def.